Voilà, ñoo ko déggandoo, ñoo ko déggandoo. Dégg nga li nga xam ne moom la kooku wax, nee na góor gu ko def nañ ko jàppee nga xam moom moo di góor gu ñàkk jom. Man dama naan kooku du ma ne góor gu ñàkk jom, dama naan ku matul kilifa la. Ndax nag ki mat kilifa dëgg day xam lan mooy soxna. Ndax buñ nee soxna mooy ki nga xam ne dañ la ko jël jébbal la ko, ne ndeyam na la man ay yaxam laa la laaj. Donc kooku lépp lu war ci moom suba ba ngoon yaa ko ko war a def, bul xaar kenn di ko ko defal. Wala tamit nga xaar li nga xam ne moom moo di feet ñëw ngay xuloog moom di ko tàppaas ay xuloo. Loolu man dama naan manqué la sax nag. Ki nga xam ne bu neexee moom moo ko neexal ba mu neex, léegi benn bés ñëw nga ne danga ko ciy mere pour lan? Te yow leer na la de benn bés boobu bu jeexee nga ko jubawaat ak moom, donc pourquoi nga koy mere? Mais tamit jigéen ñi nga xam ne ñoo ngi koy dund instant bi, dafa am ci koo xam ne man gis naa ko instant yi daf ko jël def ko xol bu nu ko nan laa ko waxee si olof sax, def ko ci xol bi téye ko. Mais dafa nekk loo xam ne jarut tee parce que benn bés dong la. Moom mota dina ba def loolu ngelawaay ba ko ci topp bàyyi ko, xam ne bés dina ñëw dina la tàppaas. Ku nekk am na fooy xaare sa morom.
Bul la tàppaasee nag bul bañ de.
Non, munoo bañ foofu parce que nga xam ne moom moo la jël ñeent ak trente jox la ko. Kooku amoo droit bañal ko dara. Mais balaa ngaa nangu, xamal fi kay jaar pare.
Ay di nga lambal sa bopp.
Déedéet, duma lambal sama bopp, dëgg laa wax. Dafa am góor ñoo xam ne man dama naan dañoo gore bi. Lan mooy tabaski ba ngay daw? Lan mooy xotti yére korité? Mais bañu ma nga bañ lan mooy xotti yére tabaski?
Mais ci boo ko amee aussi.
Mais boo ko amul ci ngor.
Waaw.
Ci respect. Nga wax ko correctement ne ko man kat aw ma soxna si. Jéem naa jéemee jigéen ñi ñun compliqué wuñ. Dinañ la comprendre mais nga koy tappas ay
Waaye génération bii dañoo bëgg àddina de.
Ah dëgg la.
Ah maay wax ak yow de.
Di nga ko xotti.
Ay ca joxal oso say gaa.
Mais kii nu mu tudd? Didi. Waaw, sanse bi rafet na macha Allah. Yi bañ apprécier ya mais ataaya tamit neex na.
Célibataire la.
Sa xale yi.
Ko wax madame.
Ñii suñuy jigéen lan, suñuy rakk lan. Xam ne te jigéen noonu la, jigéen dañ koy complimenter quoi. Mooy ji nga Didi daf ci am ñoo xam ne duñu soxna mais ay soxla lan. Maanaam dafa am jigéen ñu jafe. Xam nga jël nga lépp ba max ci kaw góor ñi. Mais daf ci am jigéen ñoo xam ne seen gàmm kenn mënu ko jàng. Bu comportement boobu bu amee ba góor mën a sàqi daw ci koo xam ne dafa waroon a taxaw affronter la situation, ban comportement la jigéen ji am? Man à chaque fois damay poser question boobu parce que góor dafa am ñaar ci moom, mooy yenn saa yi mu neex ci moom, yenn saa yi mu naqari. Àdduna dafa tëradi, surtout fi jamono toll. Góor ñi doonoo soxla ku leen defal, ku leen jox confiance, mais aussi ku leen muñal. Parce que bari na ci ñi mënoon 10 tey ji seen juróom lañ toll. Wala seen benn. Te góor bëggul di weer boppam. Ku sañoon yow su li naan li góor di doxee Yàlla bu ko saay-saay xam. Sa jëkkër mënoon na lii ren mun na am jamono ju mu toll. Am na ñoo xam ne jomo leen di dawloo. Parce que dañoo mënoon ba ñëpp yaakaaral leen ko. Mais du question seen soxna yi daw seen njaboot de, mais jom. Kooku nag soxnaam moo ko war a récupérer pour man. Na ko Alaaji lii fii jaar la di jàll. Tabaski benn fan la, bu ngoon nga kenn talatu ko, bu subaa dañuy xeet joxe dépasse. Situation bi moo fi ne lii la. Am loo xam ne boo ko dunduloo góor, même sax bu nanguwul woon am jom dina jug ami jom pour dem lijjanti ji ko. Mais am na ci ñoo xam ne góor ñoo xam ne dañ leen a teg fitna ba li Alioune Badara Diagne Golbert Diagne doon wax dal leen. Am ñoo xam deewuñu mais danoo làqatu ji ndax coona. Bu la Yàlla boole jigéen joo xam ne fanaan ak moom ak fanaan ak gaynde yam, maanaam ci fitna ngay fanaan, boo xëyee li ngay njëkk a def mooy dem balaa ngay yegg si ñëpp tëdd. Kooku dawul. Mais la muy dej mu ko jurloo ngorom ak situation am. Parce que nag mag ñi daana làqatu ji de, daana sàqi, parce que li ko indi mooy dañuy dund situation ba kersa dab leen. Mais jigéen ñi pour man fi ñu toll ñoom ñoo war a muñal seen i borom kër, wàññi seen i bëgg-bëgg, mais aussi récupérer seen góor. Te xam ne fi jamono toll lan mënoon démb bari na ci góor ñu ko mënatul te mënatuñu taxaw di weer seen bopp. Ñooñu nag seen njaboot rek ñoo leen mën a suturaal. Fi la war a naxee nag bu la fay dóoree boo jooy ku lay nax.
Kenn.
Loolooy dawloo góor ñi di ànduma ak yow tey.
Macha Allah. Alaaj Sa.
Waa xam nga góor goo gis mu tàppaas jabaram pour moytu problème tax mu tàppaas jabaram xamut li mu doon. Parce que nit ki boo xamee li nga doon du la jaral ngay tàppaas. Parce que jarut ngay làqatu ci ab xuloo ngir régler sa kër. Koo gis muy régler ay këram di tàppaasi xuloo rek yambar la. Parce que loolu moo njëkkut a jaadu. Kii da nga koo indi ci kër gi doon kilifaam. Li mën a ne moom ngay def ci sa biir kër, mu neex ko ak mu naqari ko, waaye duma làqatu ci ab xuloo di la tàppaas pour bañ a régler ay problème.
Loolu boo ko defee indi problème pour régler problème taxut problème régler. Yaa ngi dégg? Loolu mooy indi yenn yi nga xamante ni bii mooy li am. Nit bu demee ba toll foofu rek, mooy góor goo xam ni jabaram jiital na ko muy laxasu ci yenn yeeg yooyu. Parce que tamit nit ki bu ngeen nekkee nëbboonte warul am ci seen diggante. Donc ku ci ne war na mën a xamal moroomam li ma doon ak li ma mën. Ndaw si war na ko xam, soxlawut tabaski di ñëw pour muy xam ndax mën nga wala mënoo. Parce que bu ngeen jubee tabaski rek war na xam kii mën na li muy def wala mënu ko.
Voilà.
Te yow it bu fekkente ni bi mën nga li ngay def te mën nga ko tamit, xam nga boo ko mënut xam nga. Donc boo defalee sa jabar, je ne pense pas que ni mu nekk fii di am lu muy wax parce que xam na li nga mën quoi.
Dëgg la.
Loolu transparence dafa war a am ci ab sëy. Bu nekk da ngeen xam nga man damay wax ne parents yi nit ñi dañuy wax ne yenn yi waroo ko wax sa jabar, yenn yi waroo kii, da nga war a def nii, war a def làqatu boobu nag mooy tax ñu foogee la foo yeggut. Mais bu transparence amee ba ndaw si xam ni yow mii kat li ngeen di def amut nëbboonte, amut leneen. Donc je pense que ni loolu du mën a am quoi.
Dina la comprendre. Dëgg la.
Donc na nit ñi di bañ di tuxal problème pour di créer problème pour régler problème.
Dëgg la.
Loolu bu baaxul.
Fatou.
Waaw, macha Allah, am na solo Didi. Li nga wax ci côté jigéen ñi nga xam ne seeni borom kër dañ leen di tàppaas bu julli gi jubsee pour mën a daw seeni responsabilité, maanaam moo xam ndugg la, moo xam ndugg bi moom xam naa mënul ñàkk, waaye yére la greffage wala yére xale yeeg yooyu. Saa wax na ko li ajaratu di moo bi.
Non, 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 eggale.
Moo boobu noonu.
Non, non, benn garaawul.
maanaam Góor ñu bëri dañuy làqatu ci xuloo pour mën a daw seen responsabilité bi nga xam ne war nañ koo dund ak seen soxna wala li nga xamante ne war nañ koo def ci julli bi rek. Dafa am ku ma wax problème am ci côté boobu noonu, ma woo waa ji, ma ne ko jigéen bu dee amuloo li nga xamante ne moom nga ko war a jox te pourtant wareef la pour nga defal ko parce que yaay borom kër. Bu dee kenn situation boobu réunirul nekku fa, amal kàddu gu neex, amal explication, maanaam communiquer ak sa jabar ba nga xamante ne nii lu ko doon métti sax ci ni ngay wax ak moom day dal.
Fa laa
Dëgg la.
Mais bu dee kenn yow yoruloo ba pare, defoo li nga war a def ba pare, bëgg nag boole ci naqari deret, nit ki di la laaj nga boole ci naqari deret, boole ci maanaam façon yoo xam ne warul da mën a nekk loo xam ne da leen di tàqale après bu julli passé wala muy ñagasal seen diggante.
Andi Dëgg la.
Muy nekk yuy ñaaw. Ku nekk daal góor gu mu mën di doon del jël say responsabilité. Góor da ngay am fulla, da ngay am fulla, mooy li nga war a def da nga ko def, mais la nga mënul a def aussi bu la ko kenn defloo. Mais la ngay xam ne amuloo xaalis, waaye amal kàddu gu neex, ndax dañ ne wax bu neex sarax la.
Bañ a jaawale fulla tamit ak ñëw naan sama jabar di xuloog sa jabar, xoolal doo man jigéen du ma yàq.
Waaw, jigéen du ma gaynde la.
yëpp di loolu nekkul ni loolu.
Waaw, Mais man damay wax ni Sanjogu
Gaynde la.
Waaw.
ay korité, tabaski wala dara, man pour man boog sama gis-gis la, pour man du force.
Du force.
Du force sa jëkkër jox la pour nga dem nga xotti wala dara. Da koy mën rek ak bés bi laaj ko. Bu ko mënee mu def ko. Defal ko njaboot gi, jënd xar, ndax defe naa tabaski farata ja mooy xar ma.
Dëgg la.
Waaw, li ci des moom wax dëgg Yàlla dañ ko ci yokk rek sonal nit ñi. Loolu nag jarul daw responsabilité, jarul xuloo, jarul cokkaas.
C'est ça.
Jarul xuloo, jarul cokkaas. Boo ko amee nga jox ko, wallaahi boo ko amul sax wala nga am ko tab yéene woo ma ko, wallaahi jarul mere.
Yéene woo ko.
Bu la ci meree sax ba ko di ko xool.
C'est ça.
Jaru ko. Àddina dafa simple, mais nit ñi ñoo ko mettil. Donc yooyu jarul xuloo.
Waaw, mais xam nga pareen saay li jar xuloo mooy pareen saay duñ ko def fii. génn Def ko ci benn.
Def ko fee. Waaw, loolu aussi day am.
Mbaa mu leer la ne mën na ko te
yooyu tamit aussi day indi problème.
Waaw, wala mu leer la ni mën na ko aussi def ko. Mais xol, xam nga xol mooy joxe.
xam nga loolu day xam nga dem fële jënd fa ab sogo, kii di la laaj lu mu jëndee yére bu mu sol.
Gis nañ ko fii.
fekk jënd nga, xam nga tamit dafa am yoo xam ni jaadu.
Gis nañ ko fii. Loolu bari na, ndax des fois dañuy wax ni buñ la ko joxul fii rek jox ko fee, rawatina nag ki mu li mu ki mu waaw Ki mu leer sa jabar ni yow mii am nga ko, mën nga ko, da nga ko bañ wala boog da nga ko dugal ci feneen foo xam ne du farata.
lu demul ci àll bay sëñ bi dem ci dibéeri firaw na.
Nañuy jiital farata, xuloo moom fajul dara.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, kàddu yu rafet na, mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Di leen jox dig daje beneen yoon incha Allah ci beneen thème ñu waxtaanee ko.